Boobu affaire Miss yeeg actualité bi dafa am te wax dëgg Yàlla fekkewu ma fu ñu ci waxee. Ndiaye, sa gis-gis ci Miss geeg li ci xew ak viol geeg yooyu ñu ci wax yëpp, yow tey ana lan nga ci xalaat?
Ah, baat bi nga mujjee de mu di baatu viol. Da di mbir moo xamante ne ji fu ñu ko tudd, bu dee caaxaan sax war nañ koo gëstu. Fu ñu tudd baatu viol ak lu ci mën di am war nañ koo gëstu. Wax nañuy viol, ñi jiite comité bi génn nañ wax, xale bu jigéen bi wax na.
Ak yaayam.
Yaayam wax na. Ñi ngi dégg ñu naan.
Ñeneen i miss wax
wala yeneen i miss wax nañu. Déjà jéego bu njëkk bi mooy am courage u briser le silence. Xam nga ñiñ lay wax naan la ay miss nangam sangam dund na lii, diw def nañ ko lii, tel miss dafa ëmb, ab ministre ko ëmbal, tel miss nangam. Daawoo dégg ñu wax. Bii yoon ngay dégg ñu wax. Donc nañu am yaakaar ci ne day yàgg rek waaye dëgg na feeñ. Par contre nag doon naa ci jéem a gëstu, mais dama cee gis beneen affaire bu ma jaaxal te ba léegi Aba mënuma ci am réponse.
Muy lan?
Xam nga li ñu wax mooy ki ñu tànn ci at mi ne mooy Miss Sénégal, moo war a représenter Sénégal ci Miss CEDEAO. Même Miss bi moo war a représenter Sénégal ci Miss Monde. Loolu c'est depuis 2019. Dogal boobu lañ jël. Alors Miss Sénégal 2021, Fatou Lo la.
Fatou Lo.
Waaw. Mais Miss bi ñu tànn ngir mu représenter Sénégal ci Miss Monde 70e édition bi bu war a am Porto Rico, Penda Sylla mooy ki représenté woon Tamba ci Miss Sénégal.
Yow ci Miss bu la passé nga wax wala ci
Bii 2021.
2021.
C'est-à-dire Miss Monde wala Miss CEDEAO, ci li ñu wax ci samay gëstu, mooy Miss bi moo war a dem.
Miss bi.
Boo amee empêchement.
Amul ku ñuy tànn, ki jël Miss bi.
Moom la.
Moom moo war a dem.
Bu fekkente ne am na empêchement.
Ñu xool premier dauphine.
Premier dauphine. Boo amee empêchement.
Deuxième dauphine.
Deuxième dauphine. Léegi li ma comprendre mooy kii ñu tànn bokkul sax ci podium bi.
Yéegul woon ci kaw
Bokkul sax ci podium bi, du premier, du deuxième, du troisième, du quatrième. Alors lan moo tax yow nga mën ne 2021 kii moo dàq Sénégal? Ñu ne àdduna bi yépp dañuy daje pour indi ki dàq, yow nga jëli koo xamante ne ji kenn gisu ko.
Bokkul sax ci kaw podium bi.
Nga dem ne kii moo dàq. Soit Soit y a deux choses.
Loolu am na ci.
Jëlul deux, jëlul trois.
Jëlul deux, jëlul trois.
Yii de yéen a ma ko wax.
Moom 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 Penda Simi.
Man mii maa ko doog a
Nee nañu nag, ba tey ci gëstu yu ñuy def, dañu organiser woon benn casting digital parce que dañ doon bañ rassemblement bi. Y a eu plus de 100 candidats yu participé. Mais
Ay vote en ligne.
Ba léegi mënumaa teg bët benn vidéo bu koy firndeel.
Benn vote wala ak bu wax Bu ak dëgg la.
Mënumaa teg bët benn vidéo bu koy firndeel. Ça fait plus de 2 semaines maa ngi ci nekk. Beneen bi ci topp mooy mënuñu laa wax baa boog mënuñu maa wax boog ba fi mu nekk nii ak samay gëstu que diw bokk na ci. Léegi ñaar moo mën a am: soit ki ñu ne mooy Miss Sénégal, lu tax yóbbuñ ko Miss Monde?
Ndiaye ngi
Ki ñu yóbbu Miss Monde, lu tax nekkul Miss Sénégal?
Lu tax nekkul Miss Sénégal? Très bonne question.
Ndiaye dafa def sama xel mi ay Colombie, ay Mexique, ci mafia bi nga ma dugal fi ñu toll nii. Da nga def fi nga yóbbu sama xel mi sori.
Non, mais man lii daf maa jaaxal.
Mais nag
C'est-à-dire non.
C'est que Ndiaye li mu def sama xel mi bari. Mafia Colombie xaw ma Mexique la ma Ndiaye yóbbu xaw ma.
Ndiaye posé na débat bu soxla réponse nag. Question bu posé bu soxla réponse.
Pas Aba mooy meilleur animateur du Sénégal. Ñu ne dañ def concours meilleur animateur, nga bàyyi fi Aba dem koo xamante ne ji sa way kenn xamu ko.
Yóbbu Ke Cheikh Diop Mbaye rek wala Moustapha Mbaye waxal.
Nga yóbbu ko. Weddi nga sa Foofu yaa fa
En tout cas lii nga wax ni bu dee Sénégalais yëg nañ ko tamit.
Man Non, mais nañ ko leeral.
Bëriwul de. Li yëfi journaliste la de.
Parce que yow xam nga li wolof di wax, ku ñuy jiñu ndëmb, ngay seetoo yow yeelu gone. Ñi ngi leen di waxal li ñu leen di waxal ñoom comité bi. Ñu defaat lii. Nañ ñu wax lu tax Fatou Lo demul représenter Sénégal Miss Monde Porto Rico.
Dinañ génn, xam naa dinañ génn leeral li, mais ñoom tamit fan yi amuñu temps de, li ñu war a génn leeral ak bari.
Dafa bari.
Lii nag mënoon nga koo bàyyi ba semaine bi di ñëw.
Te nag dinaa la benn affaire de.
Leneen.
Gis nga xale bii ñu fi tànnoon Miss 2020.
Waaw.
Ñu naan dafa ñaaw ak dafa kii ak bu doon naaw sax dañ koy tànn.
Fatima.
Waaw.
Fatima Dione.
Waaw, bu doon naaw sax dañ koy tànn. Dinaa wax li tax après bu ñu tëjee micro yi.
Tëj micro.
Ndiaye.
Ñu ngi koy masaw bu baax moom ak seen waa kër, di encourager tamit waa comité bi, di wax nañ ñu sàmmal suñu doom yi.
Fatima, waaw.
Waaw, les filles nañ leen sàmm bu baax parce que suba ñooy nekk suñuy soxna, ñooy nekk suñuy sœur, ñooy nekk suñu lépp daal en tout cas. Mais félicité bu baax sécurité bi réew, homme de tenue yi, ñu ngi leen félicité bu baax. Koo fi dégg ci cambriolage wala loo fi dégg ci vol wala ci sàcc, yàgg yàgg dañ ciy teg loxo. Ñu ngi leen félicité bu baax a baax a baax.
Abba noonu la sama xel.
Waaw, ñooñu ñu ngi leen félicité bu baax a baax a baax.